Maaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jégalu ci dérangement bi. Man la Momar Ndiaye, gendarme à la retraite. Tey ci suba dama ñëwoon Yoff Apix 2, ci wetu école ex potentiel. Sama jarbaat moo fi noppaloon, moo wàccoon liggéey. May ñëw ci dëj bi. Bi may wàcc ci oto bi, Yàlla dogal suma kalpe wadd. Li ci nekk ci xaalis amul solo, mais kayit yi daal moo ma amal importance, parce que suma carte d'identité nationale mi ngi ci, suma permis de conduire ak suma carte bancaire. Donc may ñaan mbokk yi, ku ko ci for mu dugalal ma ko ci numéro bi affiché yi ci suuf, wala ñu indi ko ci télévision bu Yoff bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sama tur Momar Ndiaye la, ne la 5 janvier 1962 à Diourbel. Jërëjëf.